Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, vidéo bi incha allahu taala mooy nekk vidéo bi nga xam ne ci laay tëjee jottalil gi nga xam ne doon naa ko jottalil yonant bi alayhi salaatu wassalaam ci dénkaane bi mu jox góor ñi di leen dénk jigéen ñi. Vidéo bu mujj baa ngi nii incha allahu taala. Mbokki jullit yi, maa ngi leen di fàttali di fàttali sama bopp ni yonant bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam laata muy génn àdduna nee woon na: maa ngi waaj a dem, waaye maa ngi leen di dénk sama ñaar ñu néew doole ñi. Ñu ni ko ñaar ñan la? Mu ni jigéen akub jirim. Allahu akbar, jigéen akub jirim. Mbokk mi, jigéen ku néew doole la ci kër baayam. Comme que ci kër baayam la néew woon doole, buñ ko jëlatee nag daal di koy jatang nag indi ko ci sa kanam yow ku góor ki, jox la ko nii la kii ci soxna la, xam ngeen ne gën naa néewati doole. Ndax ki nekk ci kër baayam kat, bu ko ay magam jaaxalee mu dem ca yaayam, bu ko yaaja jaaxalee mu dem ca baay ba, bu ko baay ba jaaxalee mu dem ca ndijaay ji. Waaye jigéen bu xisee génn kër baayam dem kër borom këram, kenn dong la mën a daw laxasu ko mooy borom këram. Waa borom këram googee bu fekkee moo ngi koy bundu xatal ak di ko mettital, ku jigéen kooku fan la jëm? Mbokk jullit yi, leen ci enregistré ci vidéo booba ba léegi partagé kook yéen, bu ma juumul jege na 20 vidéo wala bokkoon ëpp na 10 vidéo di dem. Loolu yëpp nag lenn dong nga tax a jóg, mbokki jullit yi, man ak yéen bis bu ñu dajee ca kanamu Yàlla yowmal qiyaam, kenn ci ñun soxnaam bañ a dox digganteem ak àjjana. Mbokki jullit yi, ñoo ngi julli, ñoo ngi woor, ñoo ngi natt asaka, ñoo ngi def yu baax, waaye nañu leer ni àllaaxira bokk na ca lanu fay gën a sonal mooy àq yi ni yoralante ci suñ biir. Te yow ku góor ki, yow bokk na ci ki la gën a jige nga xam ne àq ñaar yi néew na lu muy ñàkk am seen diggante mooy sa soxna si nga xam ne moom ngay sëyal. Mbokki jullit yi, nañ leen defaraat suñu néegi sëy yi, ñun ñu toog ak sunuy soxna waxtaan ak ñoom, fas yéene dundeek ñoom na yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon dundeek ay soxnaam. Bu fekkentee ni yow ku góor ki da nga yaakaar ni néegub sëy du am problème, yaa ngi nax sa bopp. Benn boroom xam-xam nee na problème ci biir néegub sëy du gàcc, waaye gàcc dëgg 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 mooy góor goo xam ni mënta dékku problème, wala problème bu amee du am solution am, wala solution ba muy am bokkut ak solution ba waroon a nekk solution ba. Mbokk jullit yi, nan leen dimbalanteeg jigéen ñi, nan leen jàppalanteeg ñoom, nan leen di waxtaan ak ñoom, nan leen wuuf, nan leen leen tatafu, nan feral seeni rangooñ, nan leen leen taf ci suñuy dënn, waxtaan ak ñoom. Yal na Yàlla defar néegi sëy.
سر عند الله بينك أنت وبين الله، هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما أحراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله.